Ca jërë ngeen jëf, mbokki Sénégal, mbokki àdduna, rawatina yéen ñi nga xam te ne yéen a ngi suivre seen site bi di Kewel Info. Nuyuwaat nañ leen, ziar leen ci beneen façon ak ci beneen ndaanaan, comme ni ko Thier defee chaque jour rek. Xool ndaanaan yi nga xam te ne dañoo bokk ci làmb, gars yi gis ñu leen, dégg ñu leen te xamuñ ci lu ñu nekk te ñu am lu ñu fi def. Moo waral tey ma ñëw fi nga xam te ne bii mooy ASECNA, c'est si benn ndaanaan boo xam te ne bii tàkkusaan yi mu fi bëri kenn du ko fàtte. Su ma dee lim tamit du ma fi jógee, ñu toog diir kenn gis ko, kenn dégg ko. Moom laa ñëw xool ci lan la nekk ak luy problème am ci biir làmb, muy Birahim 2 nekkoon foofu ci écurie Bawol. Ah, dañ ñëw xool ko, nuyu ko, waxtaan ak moom, dugg ci waxtaan bi, xool moom la mooy problème am ci làmb. Dañ koy bàyyi mu nuyoo, bu ko defee ñu dugg ci waxtaan bi. Seexu aca Birahim, maa ngi lay siyaar.
Waaw Thier, maa ngi lay fay. Waaw, ginnaaw bu ma sant Yàlla, julli ci Yonent bi, sant suma ñaari waajur, di sant suma gaay yi nga xamante ne bii maa ngi ñoom démb lañu woon, tey doo ñëw quoi. Di sant ñëpp, di sant waa ASECNA bi ma nekk nii, waa Yëmbal, di sant waa Médina, surtout waa Médina, waa Guédiawaye. Waaw, surtout waa Guédiawaye, suma koñ nga xamante ne bii arrêt Double S, foofu la presque jaar naa fa, def naa fa ko. Sant waa Colobane yëpp, di sant waa Bawol ñëpp, awma lu Bawol.
Aca Birahim 2, kan mooy Birahim 2 réellement?
Waa Birahim 2 mooy benn booy boo xamante ne bii dafa juddoo Bawol, yaroo Bawol, màgge Bawol, ñëw Dakar 99, ñëw fii pour jàng si fi métier. Bi ma ñëwee di jàng métier, maa ngi ñëw dal Médina, suma nijaay doon ma jàngal métier. Ba ci biir ci la ma làmb dab. Waaw, ma demee ba ci biir nag làmb dab ma ci, bëgg nekk ci métier bi, nekk ci làmb ji. Mais nag avant may làmb yi dab, boo fekk na presque sama métier mokkal naa ko. Waaw, mais su ma dikkee dama doon ànd ak suma xarit yi nga xamante ne bi maa ngi ñoo bokkoon benn néeg, ñuy dem di seetaani mbapat, muy mbapatu Pape Faye ak Sallo, ñu ko organisé Médina. Bu ma demee, su ma àndee ak ñoom, damay ñëw seetaan mbapat mi. Booba xam nga ñun gone Bawol la ñoo xam ne Bawol bi ñu fa nekkee dañ doon dund làmb, ndax dañ daan bëre ay bëre koñ yi quoi. Waaw, ba ma fa nekkee nag, samay morom yëpp kenn mënu ma ci woon daan, maa dama leen daan daan. Après nag ci laa jógee foofu, ma ñëwee gis mbapat yi, suma xarit yi ma bokkaloon néeg, ñu ne ma: "Pourquoi yow doo dem entraîner pour nga ñëw mbapat?" Ma ne leen: "Ah, mbapat, est-ce que làmb noonu la?" Ñu ne ma: "Non, entraîner rek." Maa leen: "Man dama yor sama métier te dama koy liggéey. Métier jàng métier moo fi tax a ñëw, mais làmb taxu ma ñëw fii." Suma premier jour bi ma demee entraînement, damaa yoxoo su dem mbapat. Bi ma yeggee mbapatu Jib Diouf Medina, bi ma ñëwee dama fa bëre benn mbapat, benn mbër bu ma daan. Booba dama yoxoo sama gars yi, gars yi seen ma. Bu ngoonee bi ma wàccee, ma ñëwee ci kër gi, gars yi ne ma: "I waaye su waaye yow duñu yoxoosu, lu tax nga yoxoosu ñu?" Ma ne leen: "Ah, dama doon xooli ba xam." Ñu ne ma: "Noo, yow waa ji xam nga lu mu la daanee entraînement, mais dàqu laa bëree, da ngaa dem ba jeexal mu daan la." Ma ne ah, booba gars yi bëgg nañu dugg mbapat, bëgg nañu dugg si làmb ji, te bu ñu ñëwee da leen daggaloo billet, te booba ay jàngkatu métier lañ, amuñu xaalis. Mu ne ma: "Da ngay fexe ngay bëre, su fekkee da ngay bëre, boo ñëwee gars yi dinañ la jël, su la jëlee di nga yóbbaale ay quelques personnes." Ma ne ah, ñu ne ma waaw. Su ko defee, su ngoon jotee, su ma àndee ak ñoom ñëw, su ma ñëwee dugg ci mbapat bi ma jëkk a demaat mooy mbapatu Centenaire.
Centenaire.
Pape Faye tëgg ko. Waaw, yàlla na ko Yàlla yërëm, maa ngi koy ñaanal Yàlla xer ko àjjana. Ndeysaan, suñu grand frère la, suñu lépp la, mu ngi dëkk Réfane, def na làmb ci lu def na lu ne ci làmb. Mbapat bi ma fa jëkk a dem, maa ngi fay jëkk a fàttaliku bi ma nee cëpp ànd ak ñoom. Bi ma ñëwee, Laman Sarr lañ ma booleel, soo benn mbër boo xamante ne bi moom ñoo bokk dëkk Bawol, mais booba minante wuñu, ndax booba benn écurie moo am Bawol, ah, muy écurie Bawol.
Écurie Bawol.
Baye Daaw moo ko jiite woon. Ay ñoom Mbay Ndewaat nekk fa, ay ñoom Mbay Jonn, waaw, ay ñoom Fallou Ngom, ñoo fa nekkoon, ay Samba Ndiande, gaa yooyu ñoo fa nekkoon. Booba amul benn ay tafaatin yi ngay gis, ay Maam Ngor Diouf, booba dugaguñ ci làmb. Booba man mii dugaguma ci làmb. Bi ñu jëkkee dem ci mbapat boobu, bi ma daanee gars yi, après ci la ma gars yi xool ma: "Ah waaye sa waay, yow pourtant war ngaa mën a ñëw écurie Bawol, écurie Bawol de." Mooy leen: "Ah waaw, ça dépend ci yéen rek." Suur boobu 1000 francs lañ ma tegal maag la man Sarr. Bu ma ko daanee, mbapat mi dafa tas. Maag sama gars yi ñu ànd chaque jour, su ma ñëwee, lu fa gars yi teg ma jël ko, lu fa gars yi teg ma jël ko, lu fa gars yi teg ma jël ko. Après loolu moo ma dugal ci làmb.
Léegi kañ nga dem ba brise bi, brise mbapat, brise làmb dugg la 100 %, ak jamono ji ngay mbapat, ban génération nga tombeel ci mbapat di bëre ak ñoom ci mbapat?
Waaw, jamono jooju maa ngi daje ay Tafa Boy Bambara, ay Papa Sow mi ah.
Papa Sow bëri ngeen mbapat?
Bëri nañ mbapat.
Nu mu demee?
Maa ko daan. Mbapatu Maam Gorgui Ndiaye.
Maam Gorgui Ndiaye.
Waaw, du ma ko fàtte mukk, ndax jour boobu dama ñëw fekk mbapat bi tournoi la woon, 150 000 lañ fa tegoon. Biñ tegee 150, li may wax nii, am naa suma benn xarit boo xamante ne bii da cee jooy ba këris, yóbbuwoon ko hôpital. Tey jii mi ngi Géejawaay. Tey moom war na témoin, ndax xam naa su ma ko doon wax dina toll jamono bi maa yàgg na yàggaay boo xam ne su ma koy wax tey am na ñoo xam ne mën nañ ko bañ a fàtte. Mais jour boobu maam père, sama père Birahim bi ma tuddee sama bopp, moo doon arbitre mbapat mi. Jour boobu dama ñëw fekk mbapat bi samedi mu jàll. Mbër yi bindu ba pare. Bi ma ñëwee ne da ngeen may bindu, ñu ne moom affaire bi jàll na, mënatuñ laa bindu.
Ma ne ah, lu tax? Mais man bëri moom a tax a ñëw. Juste Tafa Boy Bambara dugg si jóge Grand Dakar, moom it bëgg a bindu. Ñu ne yéen ñaar bëri leen, ku daan bokk ci biir. Ñu ñëw, ma daan Tafa Boy Bambara.
Nga daan ko ci saa si.
Ma daan ko ci changé, looloo ma boole ci mbapat ba. Après ci laa bëri ak ñoom ay Socé Fass, ay Tafa Boy Bambara, ay Papa Sow, ay Babacar Diallo bu Fass, ay gars yi bëree bëree bëri. Ci laay bëri di bëri di bëri di bëri di bëri ba dem demi final. Après ma bëriwaat daan dem final max maîtresse.
Maîtresse bu Parcelle, bu Parcelle.
Sur boobu dañu dem maag maîtresse ñoo final. Après bi ñu demee ba nga xamante ne bi ñu ngi final, ñu teg fa 150 000 maag moom. Bi ñu demee ba ci biir. Après dafa dem jamono jooju diwlin mbuusu ni na lii moo xewoon quoi. Dafa demoon jënd lu mat quatre mbuus sotti kooku. Sama gars yi ne waa pour niin, sama gars yi ne ma doo bëree. Maa leen kii lu mu mën di diwoo dinaa ko daan. Ñu ne ma non, bul dëgërante ñun bopp, ndax yàgg nga ñu ànd ak yow, bu ñu la bàyyil doo bàyyi, te boo demee gis résultat bi. Bul bëree, ndax li nga def dafa rëy. Même bu affaire bi jeexee ñu sédd la xaalis ba ci ko mu dem sax baax na. Maa leen dinaa bëre ak moom, ndax booba sama yaram tàng na tàngaay boo xam ne te toll naa foo xam ne boobu pour man dama yaakaar ne képp ku taw sama kanam rek maa la man. Après ci la ñu bëree premier round, deuxième round, troisième round. Saa bu ma ko songee, bu ma ko meewee mu diis, affaire yi rëcc, mu dem ci nit ñi, gars yi tasaare affaire bi. Sur boobu dañu ko séddale xaalis bi.
Kon ndam mujjul dem, mënul dégg.
Ndam mujjul dem, mujjul dégg. Sur boobu dañoo affaire bi dafa yàqu, ñu séddale ñu. Sur boobu maanaam parce que su may woo ma ne ci laa jëkk a téye 75 000.
75 000 ci jour boobu.
Sur boobu. Waaw, sur boobu ci laa jëkk a téye 75 000, ndax sama rajo damay jàng métier nekk du tànk boobu 100 000 francs xaalis la woon si man.
Waaw, day bëri si yow.
Après guddi googu gars yi ay taxi lañ jël rangale ko, luyee ko, ñu dem Medina. Bi ñu ñëwee, bi ñuy yuuxu ba dugg si koñ bi, waa koñ bi yëpp dañoo génn ay 2 heures. Ñu ne waa lu xew fii? Ñu ne sa waaye doon bëri mbapat moo ko jël. Loolu moo ma dugal si làmb.
Loolu moo tax nga dem ba virus bi dugal la 100 %. Nga jógee fa dugg ci arène. Kañ nga dugg ci arène?
Waaw, arène, jamono arène maa ngi ciy dugg ay jamono yi 2002, 2003. Ndax li ma ci dugal mooy fi ma doon liggéey di jàng métier, Sàlloo dafa daan romb. Mooy bi mu bëri ay Maam Njambaan, bi mu bëri ay Yibu Ndafa, ay combat yi mu doon bëri yëpp dafa bëri woon, dafa daan romb dëkk ci koñ bi di ma romb. Après am sama beneen xarit boo xamante ne bii Gris Bawol muy Mbay Jonn, xam nga ma, xam nga Mbay Jonn.
Waaw.
Mu ñëw di fa fréquenté. La mu ne ko man am naa sama benn xale boo xamante ne pourtant day dem bëri ay mbapat di daan de. Mu ne ko kan la? Mu ne ko Birahim. Mu ne ko non, booba tudd ma sax Birahim, Abdou Sall la. Ndax man Abdou Sall laa tudd. Mu ne ko Abdou. Mu ne ko ah bon? Mu ne ko waaw. Te kooku il faut dañ ko war a jàppale, ndax suñ ko jàppalee vraiment war na mën a def dara. Après ci laa fréquenté Mbaye Ndour, maa ngi moom ñuy ànd. Bu ñëwee su ma liggéey ba wàcc, ma ànd ak moom dem Ngaleem, ñu toog fa waxtaan. Ngoon jotee buy dem entraînement jaar fa jël ma, ñu dem ci école bi. Su ma ñëwee bu seen i ngemb tilimee, man maa koy jël récupéré ko, ñu jox ma omo, moo dem sama gàlle fóot ko, aj ko ci kaw terrasse bu woowee, bu subaa bu may ñëwaat indiwaat ko. Noonu laa fa nekk woon. Dem ba ci biir ñi ma woon pour bëri ak ñoom, ndax doon naa bëri mbapat, mais booba ñi ma woon pour bëri ak ñoom. Mais après bu ñu demee ci benn moment, Mbaye Ndour na ma loo bëgg lu ne boo ko ñemewul doo ci dem. Gars yi ëpp ñu la doole, wala bu ñu la ëppee doole dàqu ñu laa bëre, ñëwal di daan ak daan. Mooy leen kon da ngeen may daan tànk. Loolu laa leen doon wax.
Nga dem ba ñeme.
Ma dem noonu laay demee di demee noonu di demee noonu di demee noonu ba dem ba ñemee. Après teewut maa ngi dem toj mbapat. Père Ngagne Diagne tey dama koy nuyu bu baax en passage.
Papa ñu koy nuyu.
Suñu papa, ndax tey Waaw, ndax tey su ma duggee ci làmb, moom moo tax ma dugg ci làmb.
Bibliothèque.
Ndax ba may topp mbapatu 37 maa Kayre 2. Kayre 2 bu ma mësaa dugg mbapat bu bëriwut ak man doom lu ko neex, ndax jamono jooju dama doon ñëw di bëri gars yi bari parcelle tout mbapat 37 sàlloo. Ku fa taxaw jóge Pikine wala Guédiawaye boo ñëwee daan naa la.
Mais jamono yooyu si mbapat ma xaw a arrêté tuuti. Ndax amoon nga koo xam te ne bi moo ci cible wala koo xam te ne bi foo leen dajee ñaar day nekk dër bi?
Waaw, mooy Kayre 2.
Mooy Kayre 2.
Waaw, ndax jamono jooju ëpp ma doole, mënuma, mais dafa ma magoon. Daf ma doon bàyyi su ma ñëwee, su ma utiliser sama xel, moom mu utiliser maayenam. Mais dama doon dem ba ci biir supporters yi, sama gars yi ma àndaloon dañ ma doon naan ma da nga koy moytu, doo bëre ak moom. Ndax dama daan bàyyi moom kenn dawut bëre ak moom. Ndax ak benn mbër bu ñuy wax kii waaye maa ngi koy Sadibou. Sadibou, xam naa mbër boobu doon comprendre, ndax après moom moo Boy Kayre ñoom ñoo débuté woon, dafa teel a bàyyi. Mais daf ma daan bàyyi su ma ñëwee ci mbapat, su ma demee ba nga xamante ne bi neex la naa, su ma ñëwee damay bàyyi ba ma sonn mu doog mu ñëw. Su ñëwee pour profité ci man pour am tur. Mais supporters yi ma àndaloon dañ amoon seen xel, dañ ma doon wax naan ma loolu duñ ko d'accord. Su fekkee mënul ñëw commencé yow, bu mu bàyyi ba nga sonn. 2003 la. Maa ngi bëree ak Aliou Badou, doomu Doudou Baka Sarr, xam nga ko.
Aliou Badou bu écurie Ndakaaru.
Ndakaaru.
Waaw.
Booba Tafa Gueye numéro 2 moo doon bëree Lang Sané. Aziz Ardo moo ko tëggoon. Mooy jamono ji muy teg nag yi. Te loolu Ngagne Diagne ko dox, ndax Aziz Ardo ak Ngagne Diagne ñoo doon fréquenté caaro yi. Bàyyi ma ñoon ñoom foofa dafa amoon benn ay Aziz Ndiaye yi ngay dégg, foofa lañ daan fréquenté. Booba lamb ji demewul nii. Moo ñëw gis Mbay Cuun, ménagère u Tapha Tine, suñu ménagère tey, man it grâce tey soo gisee tey mu ñëw ménagère écurie Bawol, man presque man ci laa bokk. Ndax ba ko Ngagne Diagne waxee na ko kii mbër la, su ngeen ko defalee licence naa ko lijjantil combat. Booba su may mbokk, su may parents, su ma ñëwee ma leen ñi ma leen wax waxu làmb, mais su ma leen waxee làmb dañ ma naan ñun làmb taxul ñu wàcc la nga ñëw Dakar, dañ la yóbbu Dakar pour nga ñëw liggéey quoi. Ma ne ah, ñu ne waaw, mais ngañ ma ñëwee, Ngagne Diagne woo ma, woo sama ménagère Mbay Cuun, mu ne ko kii wutal ko licence nga ménage ko, boo ko ménagère Yàlla dina la dimbali, di nga di nekk ak moom ba Yàlla indil la ci li nga bëgg. Ngagne Diagne moo ko wax loolu. Fekk boo moom mi ngi jaay ay carotte, ay supame ak soble marché Tilène. Tey fii Mor Sey nekk. Fa la nekkoon. Après bi mu defalee sama licence, Ngagne Diagne li indi ma combat boobu. Ma ñëw, waaw.
Nga bëri kër am ndam ci kaw.
Ma bëri Aliou Badou.
Aliou Badou, waaw.
Ma daan ko.
Nga daan ko.
Waaw.
Léegi bëri nga ñaari combat?
Parce que ndiga ma bett nii moo tax, mais kon dama koy loolu, mais mat na 16.
Man na 16 combat.
Waaw, mat na 16 combat.
Ñaata defet nga am?
Waaw, trois défaites laa ci am.
Kan ak kan moo la daan?
Waaw, Papa Sow ma daan. Ah, Fëgg la, Bébé Saloum.
Bébé Saloum, waaw. Léegi sa ñetti defet yooyu, ban moo la ci gën a metti?
Sama ñetti défaite yooyu, bi ma ci gën a métti daal mooy sama combat ak Fëgg la.
Lu waral loolu?
Bugguma sax ku ci maanaam ku ci wax quoi.
Ku ci wax, lu tax loolu?
Ndax dama def ci làmb loo xamante ne bii daan bi ma daan méttiwu ma, ndax làmb dafa nekk loo xamante ne bii kuy bañ ko la daan ko doo dugg ci làmb. Ëgsi fa ah, ma dugg ci gala, def trois victoires, def deux victoires, benn défaite. Te benn défaite bi après moom laa commencé, li ci des dernier bi yëpp ci laa daan Jules Baldé, daan Nees. Ndax Nees jour muy tekki téere yi di sànni naan bàyyi naa làmb, jour boobu man maa ko daan. Muy combat boo xam ne jël boo combat boo xamante ne bi bu ma neex la it. Ndax foo amee loo naqari am nga loo neex. Fëgale bi nag li ma ci naqari mooy
Su ma juumalee, li la neex ci équipe bi nga ko amee, li la naqar tamit ci équipe bi nga ko amee encore.
Waaw, si, ndax kenn ku ci nekk li ngay liggéey ci nga amee loolu neex, ci nga amee loolu naqari. Aduna bii ñu nekk sax ci nga amee loolu neex, ci nga amee loolu naqari, mais day fekk nga delloo ci lépp ci xel ci Yàlla. Te it du ma ñàkk saalit, du ma ñàkk goreet yi, du ma ne kenn ma def lii, du ma ne kenn ma wax lii. Maanaam nag tey.
Mais mën nañ ñëwaat tuuti sa diggante ak Feugeula, ni nga bëreeg moom.
Waaw, ci la bëgg ñu dikkaat ci. Waaw, sama diggante ak Feugeula du yoon may bëreeg moom. Ndax su ma bokkee ci gala boo xamante ne bi tey ñi ca nekkoon ay mag, ndax maa Elton bokkoon poule. Yékini Junior, Youssou Ndour, Jules Balde, Nees, muy poule B. Te mu nekk poule boo xamante ne gala boobu li ma ci dugal mooy am na beneen mbër bu ñu dugaloon ci biir. Mbër bi dafa dem ba ci biir mu bàyyi. Ma ne Mbaye Thioune, mu naa ma ne ko sama ménagère, ma dégg ko, mu naa ma ne ko jëlal combat bi. Mu ne ma ah, ñooñu dañ laa mag de. Ma ne ko man su ma demee ba am ko may moytu ci làmb, bu ma yow ma bàyyi bëre. Jëlal combat bi. Gëm naa suma bopp te entraîné naa, liggéey naa liggéey boo xamante ne bii ma dugg ci, su ma duggee bu soobee Yàlla du ma ci am lu ma naqari. Après nag ci laa dugg dem ba ci biir première sortie ma bëree ko Kaolack. Youssou Ndour ma fekk ko mu recevoir ma, ma ñëw. Bi ma ñëwee fugg quoi, mu nax ma. Daan ma. Bu ma naxee daan ma, bu ma ñibbi fanaanuma Kaolack, damaa ñibbi si waat ci guddi gi. Bu ma xëyee damaa xëy demaat entraînement. Après bi ma demee entraînement ñii loolu ma ne leen man képp lu ma waaye di wax daal mooy ñaanal ma guddi gi fan ak wér rek. Mais après li ci des moom ci kàttanu Yàlla, bu Yàlla de mayee rek dama ciy génn. Mais nag gëm naa ci Yàlla. Ma continué ko di entraîné, di entraîné, di entraîné ba ñu tiiree ko, ñu ne ma Nees ngay am. Non, ñu ne ma Jules Baldé, waaw, non Jules Baldé wala waaw, ñu ne ma Jules Baldé ngay am. Ma ne baax na, ñu ne ma Jules Baldé day moo la mag. Lépp après ci laa ñëw bëreeg Nees, daan Nees. Après nag bu ma bëreeg Nees daan Nees, ci laa toog 3 ans bëreewu ma.
Année balance léegi lan moo ko waraloon?
Année balance ba la ko waraloon mooy ñi ma bëggoon a bëreel nangu ñoo bëreeg man, ndax mënu maa yéeg ba ci kaw di wàcc suuf. Ñi ma bëggoon a bëreel ñoo nangul bëreeg man, ñu bëgg maa booleeg ñoo xam ne du ma bëreeg ñoom. Après nag bi ma demee ba nga xamante ne bii toog naa 3 ans xam ne bëreewu ma, ndax ñun làmb presque moment boobu sama métier dama koo tegoon, ndax dama toppan làmb ji, ndax dafa fiiru, ndax làmb dafa fiir. Après ci laa continué topp làmb ji nag, liggéeyu ma woon. Ma dem ba ci biir maanaam situation yu xaw a sensé. Ndax booba dama nit ci kër di luye. Dama bàyyi papa ak yaay, du ma nekk ci famille boo xam ne parce que maay seen mag. Ñi ma yaakaar bari te mënuma toog di basé wu ci làmb benn temps bi, ndax boo bëggee toog 3 ans bëriwoo te nga war a nekk sa gaale. La fa dee yaa koy rey.
Am la fay xaar.
Am na la fay xaar te da nga bëgg a fonder équipe, maanaam da nga bëgg a defar njaboot, famille quoi. Kon toog ci làmb di basé wu noonu dafay métti.
Dëgg la.
Jour boobu ma tëdd suma gàlle nii di nelaw. Boo maay calculer maanaam samay action, situation fan laa ko mën a régler.
Ci la ma sama ménagère na ma carte téléphone woo na ma, ah Gaston day woo na ma, nee na ma yàgg Feugeula ci combat Bombardier Yékini, nga bëreel ko spécial bi, presque grand combat la. Mu am lu ma wax, ma toog xalaataat ko, ma ne ko jëlal combat bi. Mu ne ma ne ko ndax instant yii nii.
Boobu affaire yi metti na quoi.
Waaw, ndax situation yi ma nekk nii, gisuma kenn, dégguma kenn. Kon du ma ko bañ nag. Jëlal combat bi. Feugeula moom xam naa ne.
Para tontu lay nekk rek.
Para tontu lay nekk rek, ndax xam naa ne li ma liggéey munu ma téye. Mais booba jaam ak pexem, Yàlla ak dogalam. Te Feugeula combat ba na mu demee noonu rek noonu la mën a demee.
Mais dañuy gis sa combat ak Feugeula, ñu ci bëri dañuy da nga topp musique bi trop, da nga farataal musique ba mu ëpp, ba li ñu ci waroon def dëgg sax mënoo ko woon def, ndax am na lu ñu doon séntu si yow ak li nga wane dafa am différent.
Non, bu ma toppoon musique bi ba su trop ba mu ëpp, kon Feugeula du ma daanee noonu man.
Mais dañuy gis yow jour boobu yaa gën a bëri takkaay, macha Allah. Ba pare tamit boo xoolee li waral sax daanu bi sax ci affaire de musique la.
Waaw, non, xam nga boo bëree ay mbokk te nga wóolu ñëpp, bëgg ñëpp. Tey fi mu toll nii man su ma doon bëree fii, su ma fa amoon combat dafa bëree, xewuma xale bu ndaw bi, xewuma xale bu mag bi, ñoom ñëpp ku ci ne ma takkal ma takk. Te ndax dama am lu ma sëq ak ñoom. Ndax nit ki mënoo di ànd ak moom guddee bëccëg, ah nga am combat, nga tee koo añ, tee koo reer, mu ne la kaay, mu jox la bagage am, ne la kaay takk, nga ne doo takk. Loolu du yoon. Man gëmu woon loolu, man loolu laa gëmoon. Maanaam takkaay bi soo ko gisee, maanaam dama jógoon ci galaa bi ma jógoon, takkaay bi day bari.
Affaire yi moo des quoi.
Waaw, moo des. Après nag ma utiliser lépp, ndax nit moom bu la joxee affaire am da nga koy wóolu, gëm ko. Loolu mooy ni woon takkaay bi. Te it takkaay bi mu takkoo woon am na ci yoo xamante ne mooy ni sit ba.
Mooy ni sit bi, waaw.